لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Aousu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya baxdahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bii di Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu ci jataay bi ngeen baaxoo nuyoo, muy jataay bi ñuy wooyee jataayu xasiida yi. Nuyu bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu may ko fan gudd lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu sëñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Fallu, di nuyu sëñ Abdul Fattah mi borom kër gi ak mboolem fu kilifa diine nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni niñ ko baaxoo di dem ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci xasida yi di ci yëngatu, di seq ak ñoom ay jataay. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba, yaakaar naa Kër Ñang, ci jëmm joo xamante ni bëriwul lu ñuy gis ay image am, waaye mu am taxawaay bu yaatu ci xasida yi, di sëriñ Modou Mbacke Thiam, di doom ci sëriñ Saliou Thiam mi ngeen xamoon ci jànkatu xasaayid bu mag boobu. Muy koo xam ne yaakaar naa bañ ko xamee ba léegi ci jàng xasida ak di ko bind, ndax mbind mu rafet mi ñu tiim moo ko bind ci loxol boppam. Mu xam ko bu yàgg lool, muy dund ci xasaayid di ci am laaj bu yaatu. Kon xam naa bala ñu guddal dañ koy jox sëñ Modou mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw ci jataay bi incha allah. Kon sëñ bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Faman yuridillahu an yahdiyahu yasrah sadrahu lil islam, afaman saraha lahu sadrahu lil islami fa huwa ala nuuri min rabbi. Barkeb Sëriñ Tuubaa, ñu barakati soxna Aysatu Gaawan bintu Cheikhul Xadim. Cheikh Abdou Fatah, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar ak mbokk yi nga bokkal site bi yëpp, di sant bu baax ci dikk gi ak fekk ngeen ñu fekk, di ñaan suñu borom tawfeexal ñu te rafetal suñuy kàddu, barke Sëñ Tuubaa xasaayid yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bu gàtt bu waaye bu jotali boobu yi. Mu mel ne tey ñoo ngi ñëw fii ji waxtaane ak yow koo xam ne xëy na duñ ko yemale sax ci benn jataay, ndax am njàngam xajul ci jataay yu bare bare, rawatina ci benn jataay. Baye Saliou Thiam, ñu xamoon ko ci jàngum xasaayid. Ci tënk bu gàtt rek, ndax mën nga ñëw diggal ci Baye Saliou Thiam ban année la gane jamono ak ban année la génn àddina?
Waaw, Cheikh Abdou Fatah, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Serigne Saliou Thiam mi ngi gane àdduna 1917, génn àdduna 1988. Ci li nga xam.
Macha allah, mu mel ne loolu moom dañ ko bëggoon a bañ ko pare ngir ñi dégg Baye Saliou Thiam ci njàng mu yàgg moom yi te xamuñ ko. Mu mel ne 88 la gane la génn àddina. Ndax mën nga ñëw dikkal ci Baye Saliou Thiam mooy kan, lu taxoon mu nekk ab jàngkat, ak kan la daan jàngal ak fuñ miine woon am njàngam?
Waaw, Baye Saliou Thiam de li taxoon mu nekk ab jàngkat ak bëgg la rek moo ci jiitu. Bëggu xasida yi ak bëggu sëriñ bi rek. Ak tamit muy ndimbalul sëriñ bi. Ak ndimbalu suñ borom ak ndimbalu sëriñ bi. Mi ngi doon jàngal nag ki ko ñëpp xamee muy Cheikh Ahmadou Fadal. Li waral tamit mu nekk ab jàngkatam lu yaatu la loo xam ne xëy na dinañ ci ñëw ci waxtaan wi. Waaye jàngkatub sëriñ Fallu la woon. Fépp foo baas boo musaan a gis mu ronu ko, ronu ko ci ndigalul boppam. Ndigalul boppam nag mooy comme ñuy jàngalu ñëw rek waxtaan ak moom, mu tënk ak ñoom dem jàngal leen. Déedéet, daawul demee noonu. Jataay boo mus a gis mu dem fa rek ak baas bu musa ronu rek ci ndigalul sëriñ Fallu la ko rono. Waaw.
Nga xam ne daal maanaam jànkatub sëñ Fallu.
Jànkatub sëriñ Fallu la woon.
Waaye dañoo gis ne léegi ba ci kuréel yi sax ñu ngi yëkkati ay daajam di ko jàng njàng moo xam ne njàng mu neex la, macha allah, mu wér lool. Loolu yow itam en tant que doomam nga nekk fi tey, wala ñuy nuyu sëñ Fallu sax mi nga xamante ni xëy na moom mag ak njabootam. Ñu gis ne kuréel yi yu mag yi léegi ñu ngi koy jàng, te amaana sax boo gisee ñu jubloolu moo ñu jublu koo xam ne mooy nit ñi ngi répété ay njàngam te xamuñ koy Baye Saliou Thiam. Ci jamono bi mën nga ñëw dikkal ci njàng mu tasaaroo mu ñu jamono xam ca xamuñ ne Baye Saliou moo ko jàng, ngir ñu gën a identifier Baye Saliou ci am njàng.
Ci yëkkati wala?
Ci yëkkati njàng moo xam ne miin nañ ko. Léegi kuréel yi ñu ngi koy jàng, nga man maa identifier ne lii mooy njàngum Baye Saliou Thiam, ndax ñi koy dégg, ndax amaana ñoo xam ne ñu ngi doon déglu daaj bi Gis nañu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jàng nañ ko njàng mu fees lool. Te amaana sax ñoo xam ne boo leen déglu woon dañ naan Matar Diène rek ko jàng, ca cosaan na ca Baye Saliou la jógee. Loolu la bëgg a wax.
Loolu da xanaa ñu jàng Mawaahibu rek, lenn ci Mawaahibu loo xamante ni moo ko jàng incha allah.
Te ay bëy bi rek ñu xam mën a xam.
Sax saxta dayra faltakfi jawra liman yura sax saxta dayra faltakfi jawra liman yura أنخسني من الضلال. قني تابا أقبل ما تاب يا سسي يا خير ربي طيبت قلبي يا خير ربي طيبت قلبي عبادتنا صلي وسلم وكل يا هاشم بلا انتعاء.
Macha allah, tabaarakallah, jërëjëf sëñ Mouhamed Thiam ci yëkkati gu neex googi ak aw mu kii bi.
Ndeysaan.
Li ma ci gën a kii mooy neex gi, waaye ànd ak yar dal gi. Wax dëgg yàlla ci njàng, macha allah. Mu mel ni lii lañ bëggoon, ndax boo gisee air yi bari na léeg-léeg sax Lamp Fall FM bëri na air bi njàngum is bi ñu koy teg, waaye boo gisee ñuy insister mooy damay bëgg ñu xam njàngum mag ñi ak cosaan bi. Amaana ñoo xam ne bu ñu leen laajoon rek dañ naan kat di Abla Matar Diène moo ko jàng 2007 wala nangam ak nangam, waaye day baax nag ñu xam cosaan li. Ndax Baye Saliou tey ku bëggoon njàngum cosaanam ci kuréel yi nga xam ne ñooy répété ko def yëf, jàppandi na?
Waaw, jàppandi na bu baax a baax. Waxtu wu ne suñ mbokk kuréelkat yi dama leen koy wax. Ni leen man li ma yor ci daaji Baye Sall alali Sëñ Tuubaa la, ku ko yittewoo rek te jaar fa nga war a jaar. Boo ñëwee ni nga ko war a amee rek nga koy amee. Ni nga ko bëggee nga koy amee. Te loolu jàpp naa ni yaakaar naa suñ borom dimbali na ma ci. Ndax jëflante naa ci ak ñu baree baree bari. Waaw, te tamit
maa ngi koy junj léegi, xëy na ñoom Matar Diène bëri na ñu ko jàng. Dama booba léegi maa ngi tudd sëñ Matar Diène sax, waaye damaa seen am njàngam moo ci gën a fees. Ndax itam xam naa am na màggal Tuubaa guñ ko jàngoon, biñ ko génnee mu mel ne seetlu naa ne niñ ko jàngee ci màggal gi, bi ñëwaatee ci gàmm gi ak soppiku am na fi.
Waaw.
Lu yooyu lu koy waral?
Waaw, njàngum Baye Sall moo tënkuwul fenn. Tey jii Mawahib bi mën na koo jàng fii, bu subaa mu jàng ko fële, te njàng ni day wuute.
Kon moom am njàngam amul fii lay yeesal, amul daaju ñaare ñett.
Yëg-yëg rek la, lim yëg moom lay def ci njàng mi. Tey jii moo tax njàng mi da daan wuute. Fi mu toll nii Mawahib bi am naa ci ay version yu bari. Waaw, am naa ci ay version yu bari.
Mu mel ne wax nga ko léegi, yan kuréel ñoo gën a fës ci am njàngam?
Yoo xam ne mën nga ñëw identifier ni kuréel gii, ndax itam du muwaay dong la jàng, xëy na ñàkkut yeneen daaj yoo xam ne ñu ngi koy jàng ci kuréel yi.
Loolu nag si Abdou Fatah nattale ko dina jafe ci man lool lool lool, ndax léeg-léeg da ngay dégg kuréel goo xamante ni nii dañ koy jàng doo leen xam, wala ñu envoyé la benn lien, nga dugg xool gis kuréel gi mu jàng ab air. Léeg-léeg tamit loo xamante ni nii man mi maa ko jàng lu ci bari, man ak sëñ Moustapha mi ak sëñ Xaadim Kan mi ak sëñ Kàbbu Gay mi, ñu ci bari yoo xamante ni nii sunu njàng la ñuy jëlaat rek, te lépp génnul Baye Saliou Thiam, ndax ñun buñ dee jàng nii ak ñu ñuy dégg Baye Saliou Thiam a tax.
Waaw, Faasat waaw. Xam nga itam boo gisee moom sëñ Mourou daa mel xam naa daa mel daa ji da koy denc, xaw ma da cee xaw a nay, waaye li ma bëgg a wax daal mooy jàng yi bari na. Te man tey comme dañoo ñëw jotaay bi ñu jagleel ko Baye Saliou, bëgg ñoo yem ci mooy ban daaj nga gën a xamaat boo xamante ni xëy na jamono nga koy dégg, ndax boo gisee ma wax loolu mooy télé yi ñu ngi koy teg, rajo yi ñu ngi koy teg, nit ñi di ko dégg, waaye day baax nag ñi koy dégg xam ne kat njàng mi Baye Saliou ko jàng, nii la ko jànge woon.
Faasat bi sëñ Xaadim Kan di wax Baye Saliou Thiam.
Xam nga faasat bu ñu ko waxee ci xaw ma nu mu ko daajee du tax ma xam. Waaw, bismillah.
Ya Rabbi salli wa salliman fi sarmadan abadan ala man jaada bi bisrini.
Ya Rabbi salli wa salliman fi sarmadan
abadan ala man jaada bi bisrini. Ya Rabbi salli wa salliman fi sarmadan abadan ala man jaada bil bisrini.
Ya Rabbi salli wa salliman fi
sarmadan sarmadan
abadan ala man jaada bisrini.
Ahlal bar ya xayraha doon am ci ram man madhuhu yakfini ya sarrayni.
Ya Rabbi salli
sarmadan awaw man jaada azoli bihi laka jihana fa akhni bihi abadan asal harayni.
Ya Rabbi salli wa
sarmadan aman
jaada bisrayni.
Akan si kitabun min ka jana bihe sikrun ake mun yaksiful khammaini.
Ya Rabbi salli wa sallim
ربيت لا وتوازلت على نبي وكفيتني بما أسى سلميني.
يا ربي صل وسلم
أو أبدا على ربيت لا وتوازلت على نبي تاني بما أساس الهمين. سرمدا أبدا على كتبي مهن والكاتبان سوائرون لي وسوه ربي سامها البهرين.
يا ربي
سرمدا أبدا على أما سكت بالقرآن عبدا للحلي ويقين يا ديرني بالخيرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allahu taala, tabaarkalla, bii de moom daa mel ne moom tabaarkalla. Te itam li ma ci kii mooy day mel ne li ci sëriñ bi bëggoon da cee feeñ lool. Mooy xaraf yi ni muy dikkee.
Alhamdulillahi
rabbil li ma wax mooy dal na te itam ànd naa ko wér te itam xaraf yi day dikk.
Alhamdulillahi
Loolu am na solo. Mu mel ne ndax daaj yi nii comme wax nga sëñ Saliou Baye Saliou, sëñ Fallou moo ko daan jàngaloo. Ma gis ne njàng mi dafa kilifa, mooy kilifa gi bëgg a dund xasaay dëgg da koy mën di déglu. Noo def ndax yéen ñi déplacé leen yomb na wala ku bëggoon tey ngoon gu mel nii bëgg ngeen jàngal ko nii dana yomb?
Waaw, lu yomb la de. Lu yomb la.
Di gaay naan laxas jaan laxasoo ci jaan dal.
De sañuñu ko. Sañuñu ko. Ndax xaw ma nan laa la ko mën a waxee. Waaye ñun alali sëriñ bi lañ.
Ndeysaan.
Te Baye Saliou dafa bokkoon ci lim jaayante woon ak xasida yi. Mooy fasu ci yéene laaj 10 dërëm. Lu dul ñëw rek ngir sëriñ bi ak def ko ngir sëriñ bi. Lenn yenn sart daal ci tege. Mooy li ñu yëkkati nga xam ko, yow mi ñu yëkkati tamit nga xam ni yaa ñu yëkkati.
Mooy yëkk moo loolu mooy li ñu naan ndëndum xuma lan kenn du ko tëgg ci pencum baadoola.
Kay noonu.
Ndëndum buur bu Waaw kay, te it loolu sax mooy am solo ndax itam xasida yi moom day barab day loo xam ne li sëñ bi waxoon ne maanaam mooy karaamati xattu yat yi.
Noonu dong la demee.
Wax ne karaama mooy mbindum loxoom. Te tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abuqa kama agna. Waaw, kon yaakaar naa képp ku yëkkati nit, ku dem ci nit ngir mu yëkkatil la ko, war naa nekk loo gëm, loo bëgg, looy dund. Muy lu am solo. Maa ngi la ko doon laaj léegi ndax ay Baye Saliou Thiam léegi bëri nañ ci dëkk bi moom njàngam mi, ndax yëg nga ni nit ñi ñi ngi koy roy, mi ngi tàmbalee tasaaro, mi ngi tàmbalee bëri. Ndax man boo gisee may taxaw di taxawaat man tubaarkàlla daal.
Li ci jiitu tontu bi lu yomb la ndax sëtam yi rek. Moustapha mi sëtam la. Ak sëñ Kàbbu mi, sëñ Xaadim Kan mi. Ñoo dëkkandoo woon ca marché Ocass. Suñ ñaari kër yi ñoo jëloo. Te maamam doonoon lépp Baye Saliou Thiam muy Baye Samad Thiam. Ñoom ñi ay sëtam lañ te nii ñuy nab nabee ci daaj bi. Ba man ci liñ ci mën a ko su néew. Dàquñu leen ko. Ak yeneen sëtam ku ñuy wax sëñ Moussa Ndiaye. Ak Modou Gueye. Ñu koy wax Modou Gueye mu ndaw, ñu tuddee ko Baye Modou Gueye jarbaatu.
Modou Gueye xam naa ko, sëñ Modou Gueye xam naa ko.
Waaw koy ak Moustapha doomi Baye Modou Gueye. Baye Modou Gueye moom jarbaatu Baye Sall la woon. Mën a jàng lool. Di fanaane ay guddi. Ñun ñi liñ ci man ñooñu ko dàq foofu. Nga xam ni kon air bi mi ngi dund te loolu rek la Baye Saliou Thiam doon ñaan ndax Baye Moustapha Diop jàngkat wax na ma ko ca buntu barabu Sëñ Fallu. Te ci sama mbagg ni ma góorgóorlu leen. Ndax mbir mu yéeme daa xew ci yéen, man ak Sëñ Fallu la woon. Ndax Saliou jàng na ci barabu Sëñ Fallu bi ba génn. Daal di jooy ni ma Moustapha sama dinaa faatu rek te sama daaj bi duma am sama njaboot bu ko jàng.
Waaw kay, loolu bi nga ko bi mu ko waxee jamono boobu mu wax na ko bi nga demee ba maanaam Hizbut Tarqiyyah nit ñi niñ leen maanaam niñ leen di toppee, niñ leen di royee, ñu xëy rek indi benn daaj boo xam ne booba ñi xam sëñ Mut Caam xam Baye Saliou ñoo xam ne bii daaj bii moom la, waaye daaj bu wër na àdduna. Yow lan la def ci yow?
Waaw, fu nekk nag ñu ma fay woowee, ma sant ci Yàlla bu baax a baax a baax. Xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo di liggéey. Ndax bu lay fay, fam lay fayee doo ko foog. Ndax Baye Sall loolu mu doon ñaan ci njabootam, Sëñ Tuubaa du ko fayee njaboot yu bari ñu koy jàng.
Waaw, njabootam ndax am mooy ñooñ xasida rek.
Ñooñ xasida. Waaw, ndax moom xasida rek la am. Moo tax képp ku yëngu ci xasida rek ci njabootam nga bokk.
Waaw.
Waaw. Loolu nag man ma jàngate ci ni Sëñ Tuubaa rek moo jara liggéeyal. Te Sëñ Tuubaa rek moo jara lebal. Ndax bu lay fay fam lay fayee doo ko foog te doo ko yëg. Waaw, ca kent laa ci am. Ak tamit xéewal yi dotteeku ci moom, ma xam ni dootu dakk ba bis penc yi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, xam naa kon mbokk yi ci jataay bu am solo bi tey moom li ngeen ko waxee dañoo ñëw def spécial Baye Saliou Thiam. Ñu fekk si tey suñu xarit bu ñu yàggal lool sax ca daara ja, muy sëñ Modou Mbacke Thiam.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu xam ko ci xasida dong nag, bind ko ak jàng ko.
Alhamdulilah.
Mu am ci taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla, li mu wax ci way juróom wooyu ñun mën nañ ci seede, ndax ci barke bu xasida lay dund. Ni nga ko waxee tam, sëñ Saliou moom njaboot képp ku yëkkati xasaayid jàpp ne ak njabootam la. Léegi noo def ak ñooñ maam njaboot googu ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci xasida yi, sa waajur jàngoon ab jàng ba mu am lu mu def ci ñoom, wax nga ko léegi, ñu lay wooyee fu ne, ndax depuis boobaa léegi ndax yënga ne ñi ngi yittewoo ay eeram ñëw di ko jël si ci yow, ak itam ndax ni nga leen koy joxee dana dëppook ñoom nañ koy bëggee?
Waaw, loolu nag suñu borom dimbali nañu ci. Ndax mosuñu cee jëflante kenn te amuñu ca ndam. Ba ndeysaan bërki dem rek, xasida gi ñuy wax alhamdulillahi badihil akrami, kuréel gi nekk Daaru Xudoos te sëñ Xaadim Jóob jiite ko ak sëñ Moustapha Dieng, bërki dem rek lañ ma woo di ma sant di ma gërëm démb ci topp, ngir maa leen ko tënkal. Di daaju Baye Abdou Khadir Sey, te Baye Abdou Khadir Sey koo xam ko ci Baye Saliou Thiam. Te tamit sëñ Moustapha ak sëñ Xaadim moom wax nañ ma ni ma daaj bii nga ñu tënkal liñ jàng ci màggal gi bari na lool, waaye li yóbbu na daara ji foo xamante ni kawe na suñ jort. Li ma ko ca tegal mooy suñu cant ak cant gi ngeen may sant nañ ko jël sant ko sëriñ bi.
Macha Allah.
Ndax xasida gi ma leen tënkal ñu jàng ko alhamdulillahi waxda la ko sëriñ Tuubaa tënkee, muy alhamdulillahi badihil akrami wa salaatuhu abadan ala mail kami. Baye Abdou Khadir Sey ko jàng. Alhamdulillahi albadihil akrami wa salaatuhu abadan alal mail kami wa sayyidun wa safihun wa musafahun wa walaji tufdiluhu lam yubami. Yaakaar naa xasida gi moo nekk nii.
Macha Allah, tubaarkàlla. Mu mel ni kon xam naa fi ñuy joxaat jëm tuuti rek, ndax ñi ngi mel ni ñi ngi jëm ci njeexantalu jotaay bi. Baye Sall, ndax moom ay eeram daa am fu mu ko doon jëlee wala ay eeri boppam yoo xam ne moom moo ko doon fent?
Waaw, loolu nag dafa am baatin bu ci feeñ, ndax sëñ Fallou mos na ni, dégg naa sëñ Fallou mos na ni Saliou dey daaj ji maa koy jëlee ci àjjana di ko jox mu koy jàng.
Ca Allahu akbar.
Ca àjjana di ko jox mu koy jàng. Te ñi xam daaju Baye Sall, waaw sëñ Fallou, te ñi xam daaju Baye Sall xam nañ ni ab daajam dafa àjjana.
Dafa neex maam li jàng dafa neex ci nopp, te itam dafa neex, dafa wér daal. Xam nit mën naa neex ca du wér, waaye dafa neex ca araf yi day dikk. Macha Allah.
Dafa dëgg la, wallaay. Waaw, loolay ak mën a jàng, man loolu laa yëg ni mooy ak mën a jàng. Li neex ba noppi xaraf yi nga koy wax mu leer naññi.
Wér. Te itam ni nga ko xam nga, xam naa sax mën nañu kii, waaye jamono bi xam nga da ngay jàng ñu lay aw. Bëriwut wax dëgg Yàlla njàngum aw mu dalee nii, nit di yëkkati ñu koy aw mu dalee nii, ñëpp mën a toog, ndax lii sëñ Muntaxa sax mën nañ koo jàng ci kanamam, ndax bëriwut bëri nangam ci li ma bëgg wax yaa ma gën a xam, ndax nit mën na jàng ñu koy aw ba pare njàng ma day xaw a mel ne du xaw a folklore, waaye njàng mi dafa dal daal, loolu laa bëgg wax.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw waaw waaw.
Xëy na itam ñu jégal ma bu dee loolu dana am.
Déet, loolu ñun de li ñu ci dal xëy na ndimbalul Yàlla la rek, waaye du ak man, ndax jàng moom tuddagul man, jàng la tudd.
Waaw. Macha Allah, waa jàng de moom.
Waaw, tuddagul man, jàng la tudd. Kon nag ak man amagu ci, xëy na ndimbalul suñ boroom la rek. Waaw, waaye ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax, di ci sant sëriñ bi muy ñëpp.
Muy.
Bëgguma lim ndax bu ma limee dinaa juum, ndax man xàmmewuma ñi ñuy wax jàngkat bu mag ak jàngkat bu ndaw.
Waaye wala fii dañoo xam ne tàgg bu ne am na jàppal diw de.
Waa tàgge bu ne am na jàppal diw, kon dama ciy jàpp ñett rek. Ku mel ni sëriñ Xàkk Saa Sam nga xamante ni nii ñu bari xamee nañ, ak sëriñ Xaadim Géey nga xam ne moom dani ma yow ñoo bokk baay.
Ak Sëriñ Mara Seck. Ak ñooñ bu ma leen tuddee rek dinañ yóbbaale ñépp.
Nga xam ne ñoom ñi ngi daaj ay daaj yu fës yoo xamante ni ci lañ ko jëlee.
Baye Saliou Thiam waaw.
Mooy bi mel na ne day sëñ Xaadim gi jàng na ko njàng moo xam ne jooyloo na mag mu ne.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw, moom daa bëgg Baye Sall lool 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 lool, ñoom ñëpp dañ ko bëgg.
Ndeysaan Xaadim gi jànkat yi.
Wallaahi Yàlla asim ak saa bu ma jàppee sëriñ ak saa bu ma jàppee kenn taxul mu jàpp ma lu dul Baye Saliou Thiam. Waaw, tey tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw, kon nag xam naa tàgg bi jàpp naa ci ñett ñooñu rek.
Macha allah, jërëjëf. Xam naa bokk yi doon seetaan jataay mu mel ne jataay bi nii la amee, muy jataay boo xam ne dañ ko tuddee jataayu xasaayit. Ñuy dem di seeti ñooñ xasaayit, di tànn seeni daaj di ko leeral nit ñi. Mu mel ne dégg ngeen ko ci biir jataay bi, sëñ Saliou Thiam jànkal la boo xam ne 1917 la gane jamono, 1988 la fi jógee. Diiru muy jàngit sëñ Fallou la doon jàngal.
Waaw,
Nga xam ne lu nit mën a am ci kaw suuf it ci ndigalu sëñ Fallou lay génne ngir jàngal la. Kon yaakaar naa loolu mooy ndigal. Te itam ñu wax ko ba mu fi mébétoon ne daajam bi bu fi jógee mu am ñu koy doxal. Kon suñ demee ba kuréel yu mag yi ñu gën a xam ci yoonu murit ñu jël daaja di ko yeesal di ko jàng, wax dëgg Yàlla loolu mooy liggéey boo xamante ni liggéey bu Yàlla nangu la. Kon ñu ñaan Yàlla mu gën a barkeel.
alhamdulilah, amiin
Ñuy siyaar bu baax doomam ji ñu fekk si woon tey fii ci Touba Kër Ñang, ndax ni ma leen ko waxee xasida gu rafet gi moo ko bind ci loxol boppam. Kon kooku mi ngi dund xasaayit ci di ko leeral, ci di ko jàng, waaye itam di leeral ay kuréel. Ndax ni nga ko waxee am na kuréelkat yoo xam ne xëy na léeg-léeg ñu ñëw nga leeral ni ay daaj yoo xamante ni nantoon na seen bopp ci yeneen jàngi mag nag. Tey dañuy ñëw ci Baye Saliou Thiam, waaye xam nañ ko ci yeneen daaj yoo xamante na ko ñooñee def nañ ca xereñe, moom it noonu la ci xereñe, muy jataay bu am solo. Mu mel ne faasal lañu sëñ bi lañ jàng ci njàngum kuréel muñ xam. Faasal gi moom yàgg naa ko dégg, waaye Yàlla xam ne tey laa doo xam ne daaju Baye Saliou Thiam. Boo gisee itam ñuy sonn ci xam daaj yi loolu lay doon, ndax damay wax ñooñ jamono léegi gars yi ñi ngi répété, da nga seen ñoo xam ne dañuy répété xasaay ba man ko, boo leen ko jàng dañ naan Ablaye Diop wala Matar Diène.
moo ko jox. Wallaay dëgg la, dëgg
Te day baax nag ñu xam cosaan la mag ma ko jàng, dana tax ñoom ñu xam lañ cay dolli ak lañ cay wàññi.
dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg.
Mas nañ cee waxtaan yàgg na, ndax itam comme ñi nga xam ne xëy na xamuñu woon ne Baye Saliou Thiam ak njabootam fi mooy bu mel na bëri na lum leeral de, ndax biñ ko jàngee ginnaaw bi ay ak soppi ko amaan na ci.
Waaw,
Ndax itam loolu taxul muy wane ne bunta moo maanaam liggéey ba mooy gën di feeñ rek.
waaw,
Biñ ko jàngee mel na ne am na feeñal na njabootam daal, loolu laa bëgg a wax.
waaw, waaw, dëgg. Waaye nag loolu moom ak njabootam suñ borom moo ko ci dimbali rek. Am na loo xam ne bëgg ma ko wax ndax day nuru ni kon sama bopp laay waxal.
Waaye man xam naa ko boo ko waxut.
Waaw, suñ borom moo ko ci dimbali ba wane wuñu fenn daal, wane wuñ seen bopp fenn.
Déedéet.
Te tamit buñ bëggoon ñëpp xam leen, ñëpp xam leen nag, ndax ñëpp xam nañ seen waajur Baye Saliou Thiam.
Loolu xam nañ.
Li ngay génn ci Sénégal gi tudd ko te xamuñu ko lu néew la. Waaw, loolu nag xëy na ak ndimbal la rek boo xamante ni suñ borom def na ko ci ak njabootam, ndax ñetti bant rek la ko Yàlla dénk.
Macha allah.
Waaye nag muy ñetti bant, ñaar ñi di ñoo xam ne suñ borom barkeel na leen. Muy soxna Kunta nga xam ni moom la jox Sëriñ Talla Pen ca Thiès mu fay liggéeyal, ak Sëriñ Fàllu mu tuddee Sëriñ Fàllu, ak man mu xeebu mi di wax yéen nga xamante ni nii man moom sikk rek laa def. Waaw, ñoom moom li leen war ñu ngi ci. Waaw, waaye nag lëjaluñ kenn daal.
Macha allah loolu.
Waaw, te tamit li leen seen baay bàyyeel xam nañ ko te nangu nañ ko te gëm nañ ko tamit.
Macha allah loolu am na solo.
Alhamdulilah.
Ñu itam xam nañ ci lu baree bari, ndax yaakaar naa sunu xamante.
Waaw, soxna Kunta moom nag maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di tey jéggulu nag yéex gi, waaye nag xel mee fattu rek.
Macha allah.
Waaye nag moom alhamdulilah rek.
Tubaarkalla. Alhamdulilah, macha allah, loolu day.
Yàlla na suñu borom guddal fanam, barke Sëñ Tuubaa xasaay.
Tubaarkalla, loolu moom mat nañu seede, ndax itam yaakaar naa li du ñuy néew at yëpp sunu xamante bu dul 91 di allahu akbar.
Waaw, kon nag kàddu gi nga wax nii te lii mosuma la ko wax, kon dama ciy sant bu baax a baax, xam ni kon maa ngi ci ay maa ngi roy ci moom daal, te man mooy sama référence.
Waaw, loolu kon de kon alhamdulilah. Waaw, loolu
Ndax Baye Saliou moom war na nu xam bu baax ne moom daan jàng, daan bind, te mbindum loxoom ni néew na loolu ma gis fii ba tey ba waxtu bi ñu toll tey kooku gën a rafet la néew loolu ma gis.
danaan jàng danaan ak kon kay sëñ bind mi de moom xawma ko ci woon moom.
Waaw,
Kon xam naa loolu moom dañ koy jagleel comme li ma wax léegi rek, du jataay bu njëkk, xëy na bii mooy bu njëkk waaye du mujj, incha allah danañ ci ñëwaat ci yeneen jataay yu gën a bëri bëri.
incha allahu taala, incha allah, incha allah.
Nu ñaan Yàlla mu guddal sa fan te wéral la.
Amiin.
Wala fi xam naa dana xaw a kii sax, waaye wala fi dañuy wax ne wéq moom ndono la ci mbaam.
Ndeysaan, wallaay, alhamdulilah.
Waaw koy tubaarkàlla. Kon xam naa da ñuy defal daaj bu mujj bi rek, bu ko defee ñu yëkkatee ko jataay bi. Ci ban daaj nga ñuy tànnalaat Man nag damay bëgg yoo xam ne moom, waaw, man moom sëñ bi xam nga lu may bëgg, man damay xam nga maanaam mag ña damaa neex, waaye damaa bëgg nag ñuy xam di ci tey.
Incha allahu taala.
Li gars yi yor di ko tojee baas ñoo xam ne ca mag ña la jógee. Moo tax damay bëgg daaj boo ma dikkal rek muy waa jamonoy léegi di jàng ca mu jógee ca moom. Waaw kay.
Saaka rasulu raati wa saaka rabbu raati wa saaka sul fasaati saaka rasul man huwa xalilu wa habib لمغنيا لأنت به يهيبني اللبيب
يذوب خير الأقوي
أيا خير سكر نوصلا
من خير الأنبياء
ليتقود نزلا من شلبخا أيا خير سكر خبادا لخالدا نرى قدا سأمن وخدم أنت رفيقي للجنان يا من يسوع ولي تطيب الجنان.
Allo, allo.
يا خير ذكر رتلا
Allo, allo. Test, test.
سقلي سوى
وليكن واكبا
يا خير منزل
مخابزات تدبر ربي يصافي في كريم بك بخير توبة
بك يا خير ذكر قد جمع
خير القلوب وحما ليا إلى يا
مني أسا
مني أسى توهبا
أنت سبيل والأنيس
لقد قلب بخدمة معايرة مكيس بالملهم
يا خير ذكر خدما
مساء قلبي فما قبل يكون مفلحا بمنزل المفاهم
بمرسل المفهم بك سألت مالك
كوني يا نور سالك وسن جزا بناسك بمن جلا ومطمع
من يقود للنبي
يا بدر بمخبر سلام المخارب بلا انتهاء والمختم.
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Macha allahu taala, jërëjëf mbokk yéen ñi seetaan seen bii di Ndindy Actu. Lii la ñu leen jëlee loon tey fii ci kër Serigne Modou Mbacke Thiam ibnu Serigne Saliou Thiam, di ñaan Yàlla sunu borom lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci xasida, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi.
Amiin.
Kon loolu rek mooy jubluwaay, mooy dem ci kër yi fi nga xam ne fa la mbóot yi làqatu ci xasida yi, ñu génne ko wan leen ko, ngeen dolli ko ci li ngeen yoroon. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci njuumte, ñu ngi leen koy jéggalu, waaye lu ci jubit ñu ngi koy sante sunu borom. Di sant bu baax sëñ Fallou Diop ci caméraman bi ci liggéey bu rafet bi, di ñaan sunu borom defal ko tawfeex ak barke. Di wax ne képp koo xam ne xëy na bëgg ngaa jokkoo ak sëñ Modou, dana def suñuy numéro ci écran bi.
Ngir képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a jaar ci moom siyaare ko, incha allahu taala da nga am contact am. Kon sëñ bi, xam naa dañuy jox kàddu yi rek nga tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, moom de xanaa di la sant bu baax, di feddale suñ kóllëre ak yow, ndax yow xamante nañ bu baax a baax a baax. Te tamit daanaka dañoo bokk jubluwaay, ñu bokk jikko ci lu baree bari. Ñuy sant ci jataay bi nag, ndax danga ñoo bëgg a dimbali rek Jóob,
Alhamdulilah, alhamdulilah,
di feddali suñ kóllëre ngir jëmmi sëriñ bi ak alxuraan, ndax loolu rek lañu àndee.
macha allah,
Waaw koy sëñ Moussa, kon nga def ñaan rek ñu daal di tàggatoo.
macha allah.
Bisimilah.
لخيرك لا نشكو.